Kaay nga jàppale ma su ma toog diwaan ba nga kontaan, nga ni ma maa bañ. Ah, soo ñu xoolee nag, loolu mooy xew si diggante Mama Sophie ak ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi, parce que Mama Sophie nee na leen soo ma jàppale ba ma am ndam, soo ànd ak man ba ma gañe diwaan bi, bu boobaa diwaan bi dina gën a am développement bu bees, te bu boobaa yéen jeunesse bi rawatina di ngeen am xëy. Mais jeunesse bi yëpp mànkoo ne ko ñoo bañ, jeunesse bi yëpp mànkoo ne ko ñun affaire de politique dootuñu si dugg. Parce que moo tax ñu ne ñoom dootuñu si dugg? Parce que nag ñoom dañoo découragé wu. Lan moo tax ñu découragé wu? Parce que ñi nga xam ni ñoo fi toog, avant ñu fi toog dañ leen naa waxoon bis bu ñu toogee si diwaan bi ñoom ñëpp dinañ am ay xëy jeunesse bi, te bis bu ñu toogee si diwaan bi ñoom ñëpp dinañ kontaan si ñoom. Waaye nag ba ñu toogee ba tey dañ leen gëj a dégg, waaye nag ba ñu toogee ba tey dañu gëj a am lu leen neex. Teg si nag dañuy jël seen terrain yi nga xam ni moom lañ doon fubalee jaay ko, te jeunesse bi duñ si mën dara dara. Nekk loo xam ni nag dafa métti jeunesse bi. Moo tax jamono ji képp ku ñëw si ñoom di leen bëgg xëcc si ay affaire de politique sax duñ la faale. Mais nag Mama Sophie ndax moom bis bu toogee ndax dina def loo xam ni jeunesse bi dañ koy ŋàññi, ndax dina def loo xam ni ñëpp ñëpp dañ naan kii suñ yëgoon duñ ko voter? Non, pour man Mama Sophie moom am na cofeel si askanam. Pour man Mama Sophie moom bis bu toogee moom dina changé diwaan bi quoi. Nee na leen nag man bokkuma ak gars yi, man jigéen laa te nee ay góor lañu, mais jigéen bi bokkut ak yee góor. Jigéen bi moo leen gën a bëgg, te jigéen bi soon ko jàppale ba mu toog, bu boobaa di ngeen xam ne jigéen jigéen dëgg dëgg toog nañ. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi naan man jigéen du ma jiite, mais ñoo non non, kii dafa juum, dafa juum quoi. Parce que jigéen pour man instant bi jamono ji fu góor taxaw jigéen war na faa mën a taxaw. Te loolu sax soo koy wax ñàkk xam ba, parce que yow soo xoolee jigéen mooy sa yaay, parce que fii koo fi gis mu baax jigéen mooy yaayam. Kon affaire yooyu soo koy wax naan jigéen du ma jiite, kon yow xamoo looy wax. Mais jigéen tamit mën na am xam-xam boo xam ne góor yi sax amuñu ko, parce que jamono bi foofa toll da ngay gis jigéen boo xam ne yow bu doon ànd nga ak moom nangu mu jiite la, yow dina la jariñ boo xam ne yow sax doo ko foogee woon. Mais soo nekkee fii naan man jigéen du ma jiite, bu boobaa yow xamoo li nga wax. Mais Mama Sophie nag su toogee moom man jàpp naa ni nag bu boobaa jeunesse bi dina am xëy te bu boobaa diwaan bi dina jëm kanam, te bu boobaa ñëpp dinañ kontaan si ñun moom, te bu boobaa dinañ wax lan moo tax ñu yéex koo fal quoi. Parce que ñi nga xam ne ñoo fa toog moom vraiment defuñu fa dara, defuñu fa dara lu dul ay ndaxee mbaay, lu dul def loo xam ni kenn santu leen ko, lu dul def loo xam ni day gën a yokk askan wi coono. Te loolu moom dafa bëri Sénégal. Da ngay gis koo xam ni dafa naxa naxa nax yow ba nga am si moom confiance, mais ba mu toogee yow non si nga découragé wu sa àdduna. Ba mu toogee nga ne nit koo xam ni du wax dëgg comme kii mosuma koo gis. Waaw, Sénégal moo mel noonu. Mën naa ni sax si àdduna yëpp instant yi moom nit ñi nit ni ñuy politiquer moo ñaaw, moo ñaaw. Mais Mama Sophie moom man foog naa du def noonu bis bu toogee, te bis bu toogee dina changé diwaan bi ba ñëpp kontaan.